Asalaamaaleykum. Actualité du jour, ngeen bàyyi ma xel te di ma déglu. Gendarmerie dafa wàccoon le 21 décembre ak le 22 décembre ci ñaari gox yii di Rufisque ba Kër Massar. Waaye ci kaw wàcc googu, mi ngi arrêté lu tolloog 24 motocyclistes. Ci 24 motocyclistes yooyu, arrêté nañ ci 24 personnes. Ci biir 24 personnes yooyu nag, fekk nañ ci ñoom lu ay njumtukaay yu doy waar, lu mel ni ay paaka, ay jaasi ak ay lim yoo xam ne dafay mën a ubbi ay kànnaar, wala lu mel ni ay caabi ak senebar bu takkoo takkoo takko. Kon yéen jeunesse bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réew mi te bëgg réew mi jag, ngeen sensé doxalin, noppal police ak gendarmerie, noppal askan bi. En tant que ay ndaw ngeen juddoo ci banlieue bu Dakar, war a taxaw défendre seen couleur waajur yu góor yi ak seen couleur waajur yu jigéen yi, muy lan? Remplacer leen ci kër yi. Yoon bii ngeen jël du solution. Liy solution bi mooy ngeen dem jàngi métier. Fii ñu nekk ci Ndakaaru, kenn xëyu fi di jàpp ci loxob kenn. Kenn ku ci ne dafay xëy dem xooli métier mi nga xam ne boo ci awee di nga mën a suturli wu te doo lor kenn, nga dem opté ji métier moomu. Ñaata jeune ñooy marchand ambulant? Ñaata jeune ñooy lal ay taabal di jaay? Ñaata jeune ñoo dem wut permis di dawal ay moto? Ñaata jeune ñoo yor permis di dawal ay taxi? Te lépp nag xëyunu ñëw fekk ko fi. Da ngay tàmbulee ci 10 ba aar boo mën a amee million. Toq-toq moo gën yuréet. Góorgóorlu leen ci liggéey te ngeen bàyyi caaxaan yi. Agression du métier, sàcc du métier, jaay yamba du métier, jaay seneebar du métier. Góorgóorlu leen, ngeen xool yoon bi gën, ngeen dox ci. Seeni morom dong ñooy daan seen doole ba am teraanga te jëlunu yenn yoon yi di ci jaar. Lan mooy ndey jël ay jaasi ak i paaka di dund ci wàllu agression? Ngir Yàlla ak yónnente bi, góorgóorlu leen ñu defar réew mi. Ab dëkk, ña fa dëkk ñoo koy defar. Dem leen ngeen daani seen doole. Fii ñi fi ñëw fekk seeni waajur man dara bariwut, te seen waajur yooyu man dara sax ba di leen jàppale, bi nu ñëwee danoo déplacé ci un jëm ci 1000, mais mënoo xëy a xëy dem ci 1000. Jeunes yi, xoolal leen seen bopp, góorgóorlu leen ngeen noppal police ak gendarmerie, ngeen liggéey sax ci njub, dellu ci seen wetu waajur yi. Xoolal leen nu matériel bii nga xam ne tey jii gendarmerie moo ko saisir ci kaw ay ndaw. Góorgóorlu leen, ab dëkk ña fa dëkk ñoo koy defar. Dara jarul yenn yi. Focus leen